D'expression du crime, encore une fois.
Merci.
Voilà.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Bon, li may wax, li ma koy wax rek, li ma koy wax ne ko man Tunkara ak ku mel ni Tunkara, keneen ak keneen, jarul naqar, jarul metti, parce que ku respecté sa baay da ngay respecté baayu jàmbur. Mais je pense que y a des comportements yoo xam ne day wane ne respecté woo sa baay bay respecté baayu jàmbur. Kon pour man loolu du dara. Balaa may ñëw foofu nag di wane sama mbégte wala di ko wax, damay wax ci Abdou Nguer. Abdou Nguer, ñëpp xam nañ ne barki démb wala avant-hier, jour bi ñuy entendre nañ ko ci liñ ko entendre ci dossier bi, mooy liñ ko njëkkoon a woowee, liñ ko njëkkoon a convoqué bi muy ànd ak Fatima ak Omar Ndiaye ba ñooñu ñibbi. Kon je pense man da yaakaaroon naa buñ ko woowee ci loolu, su paree rek dañ koy daal di wax ñibbil, ndax dossier boobu ñam ko bokkuloon, ku ci nekk ba nga bañ la entendre da ngaa ñibbi sa kër, du dëgg? Kon buñ ko woowee pour entendre ko ci loolu rek, ça signifie que vraiment Abdou Nguer a un dossier vraiment vraiment vide. May wax sénégalais yi, ñun duñu ànd ak saagakat, saagakat duñu fréquenté. Te Abdou Nguer daf may fréquenté, day fréquenté Abdou ab Ameth Ndoye, te ko xam Ameth Ndoye xam na ne kooku du saaga. Li mu bëgg a wax nag ab libu la, li mu bëgg a wax da koy wax sans gant, voilà. Du day di fréquenté Penda Badji, Fatima, keneen ak keneen, ñu bëri lay fréquenté. Te yaakaar naa ne ñooñu respecté nañ seen bopp, nawloo seen bopp ba du ñu ànd ak saagakat wala saagakat du leen fréquenté. Kon nañu bàyyi di wax ne Abdou Nguer day saaga waate. Fii saagakat amu fii. Opposition bi boo ko jeexee ba mu jee ba mu set, ñuy wax ñëpp saagakat amu fi. Waaye ku ñu nettali sa démb nga mer, sa démb dafa baaxut. Ku sa démb baax, sëñ Touba day toog màggalam gaa ngi nii di ñëw, ñu nekk ci 18 safaram, ñu koy taggal ay maamam, di ko fàttali démbam, te ay mbokkam meruñu. Maam Limaamu Laay, nga dugg Njaasaan, dugg ca shérif ya, ku nekk ñu ngi lay nettali sa démb te meroo. Man dañ may taggal samay maam, di ma nettali sama démb, di may nettali samay bërkaati démb, may toog ñuy nettali sama yaay démbam ak bërki démbam, te duñ ci gis su ñaaw, ay doomam duñu rus. Abdou Nguer ne fait que rafraîchir la mémoire des Sénégalais, di wax li nga xam ne moom noonu la koy analyser, te ba mu duggee ba tey ay analyse ma ngi koy fekk si. Lépp lu mu mënti wax, xale boobu jàngul, amul certificat, lépp lu mu mën a mës a wax rek, nit teg na ci bëtam, duur nga ci baaraam. Ba bërki démb moo ci mujj diggante Diomaye ak Ousmane Sonko, nee woon na ko mi ngi def, waaye ci yow la jëm, te wane na ko. Ma ñëw nag ci sama xarit, sama papa, sama nijaay Moustapha Diakhaté, di ko féliciter, di ko encourager. Dégg naa nit ñi naan dafa war a bàyyi yeeg dafa war a noppi. Moustapha Diakhaté du noppi. Segam état bu responsable bu normal moo fi nekkoon, te Moustapha Diakhaté noppiwul, astama keneen. Moustapha Diakhaté day wax, kenn mënu koo tey mu wax, amul mag amul xale. Ba su dee, ba su dee la, ba su dee ku dund doo gor. Moustapha Diakhaté du noppil benn gore, day wax pour réewam. Moustapha Diakhaté lañ ko jàppee amul sens, amul bopp, amul genn. Lan lañ jàppee Moustapha Diakhaté? Lan lañ ko jàppee? Gougnafier, boo duggee ci dictionnaire wala nga dugg Google, du saaga. Et pourtant Ousmane Sonko a traité de résidu ñoo xam ne li ko téye tënk moo ñu téye ñun, muy opposition bi. Ousmane Sonko a insulté ñii nuñ tudd?
Société civile.
Société civile, les a traités de fumier. Tu vas dans le dictionnaire, tu vas dans Google, dictionnaire bi da lay wax ne fumier, c'est une insulte.
Saaga opposition bi.
Non, lu garaaw laa lay wax.
Saaga opposition bi nee na lan?
Résidu. Te ñun article dañ, ñun dañoo am article, def naa 52 la. Ñun ñi, ñun dañoo am lu ñu tënk di dafa am lu ñu téye di ñun dañoo reconnaître yow. Ñun on n'est pas n'importe qui wala de n'importe quoi de. Ñu ne déet, nga toog, Ousmane Sonko jël dënnam teg ko ci kaw président, mu ne leen président soo mënul jox ma ma gouverner, daan ne ko amoo autorité. Te Ousmane a ngi daagu di faj soxlaam ba tey, te amul immunité bu ko war a tax na kenn du ko woo. Ñu ne déet, rabat daray génn, Ousmane Sonko toog mu ne lan lu mu wax magistrat yi? Ñaata yoon Ousmane Sonko ngi traité magistrat yi de tous les noms? Waaye dafa am lu ma wax barki démb ci suñu émission maak yow, nee naa ko nag gëstu xool, am na ñoo xam ne seen démb da leen a dab, yaakaar na ne na démbam da koo dab rek ci diggante moo gone gi. Déedéet, du loolu, lu gën a raw loolu. Li gën a bon nga dem ba jël ci jóge ci nguur, ñu ne ràpptee.
Defal la documentaire ngay toog di seetaan sa bopp di barki yonent Yàlla Muhammad dee dem safara ko gën. Damay ñëw ci Bachir Fofana.
Acca, rapidement.
Dafa ñëw sama kër le lendemain ñu jàpp. Mais Thiam nee na ma, mais Thiam nee na ma nañ la bàyyi. Fatou Kama keroog bi ma koy fàttali. Kooku moom c'est un ami, c'est un frère. Man naw xam-xamam lool nag, macha Allah. Naw xam-xamam weesuwul. Ñii tey jël réew mi doon ko déglu bay jël exemple ci moom. Ku xam Bachir Fofana lu baax nga ñu wax ci Bachir Fofana, waxoo ñu safaan. Dina dox nànk, dina wax nànk. Te la ma jaaxal la tax ñu téye ko ba tey weddi amagul, démenti amagut. Pour man li gënoon a simple, bañ a feesal kaso yi. Fur et à mesure ngay dolli, bañ a xaj nit ki liberté am. Pour man un simple démenti aurait réglé l'affaire. Un simple démenti ci communication Assemblée nationale. Mais ah, gisaguñu démenti de, parce que ba tey jàkkoor naa nga téye ko, mais indil ma démenti. Te bés bu ñu amulee démenti, moom dina jàkkaarloo ñoom. Ah, moom bu ko defu sax, ñun ay nitam ñoo koy taxaw ne ko na ko def. Xoolal, xoolal li ñu téye Moustapha Diakhaté. Ñaata jour génn ne ko sa 15 jours lañ lay tëj. Ah, on va voir qu'est-ce que Moustapha Diakhaté va faire. Parce que normalement dañ ko war a fay dommage et intérêt.
En tout cas Xaar le mercredi ba xam exactement ci ban fànn lay ñëw moom.
Non, dañ ko, non, daf ko war a fay. Maa ngi dem ci NFA.
Père Moustapha Diakhaté.
Maa ngi dem ci NFA muy Jibi Ndiaye. NFA sama kër lañ ko taxawalee. Ña fa nekkoon ñëpp jaru may leen seen tur, xam nañ li may wax. Mu nekk ab professeur. Heureusement sax ñu nekk ci grande vacances. Jibi, da nga demoon reposer wu rek parce que da nga sonnoon.
Mbaadu.
Xam nga jàmbaar yi jàmbaar nga. Te yow xam naa ne yow it doo delloo sax, doo dellu ginnaaw. Le combat continue. Ah, vous êtes la bienvenue, on est toujours où on en était. C'est tout. Ku ñu sant na nag da ngaa war a dem noppaliku ji, nañuy jël ñu yóbbu ñu ku nekk dallu. Lii daal laa wax, man waxuma leneen.
Waaw. Merci beaucoup à vous. Ñoom dañoo sañ si sax, macha Allah, seen couleur yi rafet na, c'est très jaune.
Ñan ci ñoo?
Vert, bleu, blanc. Blanc la wala blanc de lait? Blanc de lait la lay nurool. Ah mais le président de la République, le premier ministre ak le président de l'Assemblée nationale.
Xam nga lu ma jaaxal, photo bi ñu ko defal solut yëre bii de.
Si, lii la sol.
Non.
Tey suba, tey suba lii la sol.
Non, beige la sol.
Non, da nga juum, lii la sol de.
Vidéo bi ma gis kon xëy na Caméra kii bi moo ko jëlu bu baax.
Tey ci suba. Non, tey ci suba lii la sol. Ah, aca ñu ñëw ci yow, élément Bartou, rapidement. Ñu élément Bartou, bàyyi li ngay def. Élément Bartou, ñu ñëw ci yow quand même, ñu ñëw ci, s'il te plaît, ñu ñëw.
Ah ok, li mu nekk fii moo tax mu doon Tout à l'heure quand j'ai regardé sur le Voilà, image bi moo génn kii bi.
Oui. effectivement image bi moo dul Angle yi nga xam ne ni ñu ngi koy jëlee. Aca taalee la ñu ñëw ci yow rapidement.
Non, garde rouge yi yóbbuwuñ leen fële quand même, voilà.
Ak kii Farba Ngom xamee.
Ah yow, garde rouge yi dañ leen a yóbbu woon.
Non, si.
Wala ci montage.
Ñoo li ba ñuy génn la.
Ba ñuy génn fan, palais?
Je pense, oui. Non, ba ñuy dem tey tem dañuy dem.
Non, li may laaj mooy garde yu kii.
Abdou Nguer xamee naa.
Dañoo dem fële Grand Théâtre, dañoo dem Grand Théâtre.
Cortège bi, c'est normal.
Badara Gadiaga xam.
Loolu de maa ngi koy soog a dégg ci yow.
Ne Cortège bi, c'est normal.
Non, garde rouge moom maa ngi koy soog a dégg ci yow fu mu demee. Ndaak.
Newoon ci man.
Ndaak nag kaay, maay wax ak yow nag ndaak.
Newoon ci man.
Non, xaaral, garde rouge moom.
Newoon ci man.
Loolu il faut ma laajte ko.
Xaw ma leen doo wax ñi ñan la.
Non, boo leen xamul, man aussi xaw ma leen, élément Barth, sincèrement. Aja Leila, ñu ñëw ci yow, ci Mimi Touré mi nga xam ne ni événement mars yi, ñi nga xam ne ñoo di collectif des familles, bàyyi ma bàyyi la ba nga xam ñuy ba pare. Après, collectif des familles des victimes, ñoom ñu ngi demandé li nga xam ne nii moo di justice def liggéeyam. Mais pour Mimi Touré, dafa jàpp ne justice mënul def liggéeyam te jàpp ñu Macky Sall, ndaxte Macky Sall moo fi andi lépp li nga xam ne am na fi tey. Bu ñuy wax 86 morts, Macky Sall moo nekk responsable bi, te it dañ ko war a toppee crime contre l'humanité. Mimi encore, Mimi toujours, Mimi partout. En tout cas, à chaque fois mu sorti Mu ngi Daanaka attaqué ki nga xam ne moo di l'ancien président.
Mimi nag amul jom. Mimi yow, Mimi mi ngi waxaat. Ay waay, ndeysaan, suuxa Mimi dafa desi suuxa.
Loolu.
Suuxa mooy Nga nopp nit ki daal te xam nopp.
Mimi fan la ko bindee loolu? Mimi da koo bind wala?
Xam nga loolu day am.
Oui.
Da ko bind.
Xam nga loolu day am, suuxa nga bëgg nit ki te bëggu la. Loolu man loolu, attends, je peux pas comprendre acharnement bi Mimi di am ci kaw Macky Sall quand même.
Flagrant.
Non, man.